Bu baax ñooy fii nga xam ne mooy si Sam, ñoo fekk si nga xam ne mooy si ndogu, ñu koy bàyyi rek mu nuyoo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi si jàmm ba, alhamdulilah.
Lu waroon li nga xam mooy ndogu?
Alors, équipe bu Keyza, mooy série Marodi bu bees bi, ñoom ñoo décidé organiser ndogu, distribuer lekk comme ni ko ñëpp di defee si koor gi, wutaale si ay tiyaaba.
Waaw, est-ce que xam nga li nga xam ne mooy organiser ndogu yombul? Tey maa xam seen xaalis bopp ngeen demee wala ngeen nga xam ne mooy seen fond?
Dëgg la ni yombul, mais xam nga ne dañu nekk ci maison de production te acteurs yi tamit dañu bëggoon def, donc ñun ñëpp a boole suñu doole rek organiser ndogu bi.
Bi mooy seen ñaata édition?
Bi mooy suñu.
Bi mooy seen ñaata édition?
Ñaata édition? Bi mooy première édition bi. Tey ñu ngi ñaan Yàlla mu amaat yeneen yeneen yeneen, incha Allah.
Ñoo la.
Soxna, bu loolu lépp weesoo. Non, bul ma jox soxna, teel ma soxna. Bu loolu lépp weesoo, bu ñu nuyoo laaj la. Soxna, bi nga commencé, kañ nga commencé jouer?
Série.
Série, waaw.
Maa ngi commencé il y a de cela, disons 2 ans ou bientôt voire 3 ans. Maa ngi commencé ak série Déchéance bu Marodi Production, waaw.
Mais ak instant bi am nan la def ci yow?
Nan la def ci man? Yokkute rek laa si gis, yokkute laa si gis, parce que disons que ça t'apprend à canaliser tes sentiments, parce que bu ñu la joxee benn rôle, dina la jox personnage bi yan rôle la mën a àndal. À chaque fois bu ñu lay jox personnage ngay ànd ak yooyu noonu ay sentiments am, c'est sûr que ne di nga dem ba dina am yokkute si yow, voilà.
Série, lan moo initié ba nga dugg di def ay série bi?
Alors, je peux dire que par accident la de, parce que man, cinéma, ce n'était même pas ma passion. Dafa tombé ak casting bi, ma jàll, ma dem ba tourner première saison bi, si laa xam ne ça là, c'est ma vocation et que j'aime faire ça, voilà.
Naka nga duggee Ndar, ñëw Dakar?
Xam nga, xale lu Ndar dafa sob, xale lu Ndar dafa sob. Ndar neex na torop, waaye liggéey amu fa. Xam nga, daan doole moo ma indi, moo ma indi Dakar, daan sama doole moo ma indi.
Série nga jaaragum joué bi?
Alors, maa ngi Déchéance, moom laay wax, saison 1, saison 2. Jaar naa Xaalisoo tamit en tant que soxna bu ndaw. Et en ce moment maa ngi Keyza di jouer bébé Adji. Entre autres tamit joué naa fi sama premier court métrage et joué naa fi sama premier long métrage aussi.
Xaalis bu ñëw si xaalis boobu, xam nga moom moo gën a siiw. Naka ngay dundee wujje yeeg si biir?
Neex, xam nga man ay affaire seytaane daf ma neex.
Ngeen ñëw ngeen see réalité sénégalais.
Waaw, loolu dëgg la, te dama tombé ak acteurs yoo xam ne ay acteurs yu mag lañ, mooy acteurs u Thiès yi, da jàppale nañ ma bu baax a baax a baax ci sama acting et franchement, ça a été un plaisir d'avoir travaillé avec eux.
Naka ngeen di dundee yéen artistes après tournage?
Nekk si jàmm, kaf fooree. Man moom, boo leen ma gisee damay reetaan. Ku fu ñëw ma jox la cër, waaye cër bi tamit dinaa ci kaf ak yow, dinaa ci réew ak yow. Man loolu laa xam, nitu Ndar laa, damaa bëgg jàmm, voilà.
Ba nga duggee ci sketch, am nga si idole ak yooyu ñuy joué?
Ndax am naa ci idole, c'est un gros mot, mais am naa si ñoo xamante ne jàpp naa leen si, naw naa leen ci ba léegi, waaw. Ay ñoom madame Taylor, Ndiawar Diagne, Buri bu xaalisoo. Buri nekk nit koo xamante ni dafa tee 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 ba pare bëgg doomu aadama, wax dëgg fa neex Yàlla, waaw.
Su génnee boobu ñëw question actualité tuuti rek. Sëy, jigéen buy sëy amul doom. Sénégalais yi sonal ko, di ko wax, di ko wax, di ko wax. Est-ce que loolu, est-ce que sëy doom da si bokk?
Wax dëgg fa neex Yàlla, sëy, mën nga post ci système, merci beaucoup. Doom Yàlla moo koy maye, doom bokkul ci contrat mariage, tu vois. Donc boo sëyee amoo doom, Yàlla moo ko dogal. Sénégalais amul pour di si wax, tu vois, sénégalais amul pour di si wax, ay mbiru Yàlla la, waaw.
Su ma waxee wàllu doom, Fadel ak Ngaaka laay wax. Naka ngay déggee étudiant bi nekkoon Saint-Louis si ay wax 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 ba mu faru, ndax ban conseil ngay jox Sénégalais yi si vie privée jàmbur?
Sénégal, autant pour moi, sénégalais bu mënoon maandu, sénégalais bu mënoon maandu, kenn du ko gën si àdduna, parce que xolam rafet na. Mais ñàkk maandu mooy problème mu sénégalais, ñàkk maandu mooy problème mu sénégalais. Te pression sociale yàgg na fi, surtout fii nii Sénégal yàgg na fi. Lenn rek la ñu mën a def, ñu xaw a puus naan focus ci suñu bopp, ndax bu ñu deful loolu rek, wax dëgg fa neex Yàlla, ñun ñi nekk ñi nga xamante ne ñoo ngi ci biir milieu bi dinañ dox, te bu ñu doxee tamit ndeysaan rek la ñuy dégg, voilà.
Lan ngay conseillé Fadel?
Kan si?
Fadel, loo koy conseillé moom mi ñu wax da nga war a am doom ak yooyu?
Mais Fadel bi ngeen di wax, conseillé na boppam, te lu mu def noonu mënul woon def loo xamante ni sut na lu mu mën a def, noppi loo na sénégalais yëpp, waaw.
en tant que jigéen. Merci soxna, ñu ngi lay dégg.
Soxna, kaay kaay.
Soxna, kaay, soxna,
kaay. Soxna, bu loolu lépp weesoo, ñu laaj la, tonton Ndiawar, yaa ngi koy dégg depuis bi jafe-jafe yi amee ba tey?
Wax dëgg fa neex Yàlla, dégguma ko te bëgguma si wax.
Ah, kañ gëj ngeen daje tournage?
Bugguma si wax, maa ngi leen di ñaan ngeen baal.
Waaw, nangu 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 nañ la. Ok, merci beaucoup.
Ñu ngi ziar.
Ana beneen mouchoir? Voilà, kii moo ñu indiwaat, moo ñu indiwaat léegi.
Ça va am.